عجا وانزلا بالتواون.
Di wax nem leen dem ngeen abonné ci Tivaouane 24, ndax mooy li nga xamante ni télé bu baax bi, ku ci abonné di nga gis loo mës a gis. Njàngalem xale yi fa la nekk. Li xew Tivaouane boo ko bëggee xam, demal abonné ji foofu. Li xew ci réew mi boo ko bëggee xam, demal nga abonné ci Tivaouane 24. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki Sénégal, mbokki àddina. Ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, ak njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick gi yépp. Mbokk yi nag, bu ngeen déggee kàddu yooyu, xam ni lu rëy moo ko waral. Muy lan? Muy centenaire Cheikh Seydil Hadji Malick, borom parasol bi nga xamante ni du ragal tàngaay, junj la. Mbokk yi, dégg ngeen programme bi nga xamante ni mooy programme centenaire bi. Waaye nag li nga xamante ni tey moo ñu tax a jug mooy dimanche bi nga xamante ni ci la ñuy def son boobu nga xamante ni lumière bi ñuy def fële ca stade Alaaji Moustapha Niang, nga xamante ni fondation F2S TV moom lañ ko teg ci loxoom pour mu organiser ko. Waaye programme bi ci centenaire bi la bokk. Mbokk yi, ñu ci woo képp koo xamante ni dégg nga sunu kàddu di wax ni programme ba 17 heures lay commencé. Ñoo ngi ciy woo association de jeunes yi, ñoo ngi ciy woo mouvement de jeunes yi, ñoo ngi ciy woo groupement de femmes yi, di ci woo bépp daayira. Di leen wax tamit ni leen am na benn caravane de sensibilisation boo xamante ni jeudi lañ koy def. Ñu ngi wax ñëpp nañu génn fekkee caravane boobu, ndax Seydil Hadji Malick jar na ko. Waaye mbokk yi nag, ñuy wax ni lu rëy lañ fay def, mooy bépp waykat boo xamante ni da ngay tagg Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbaa ngay tagg waa kër Cheikh Seydil Hadji Malick, ñu nga ciy woo. Dañ ciy jiital nag ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi représenté waykat yi ñu xamoon yu mag yi daan ànd ak Cheikh Seydil Hadji Malick. Di ci jiital kan? Ki nga xamante ni mooy sunu ndijaay Abdoul Aziz Mbaye ak waa kër Moussa Ale Mbaye yëpp. Waaye nag di ci teg ki nga xamante ni mooy Alxaaj Dut Kenn Mbay bi nga xamante ni boo ko déggee sa xel day dem ci waa kër Alxaaji Mbay Donde yëpp. Waaye nag mbokk yi, yamunu foofu, dañ ciy dugal ki nga xamante ni mooy sunu rak, di sunu xarit, di Sidi Mbaye, le grand chanteur. Waaye nag di ci teg Cheikh Tidiane Mbaye, di doomu góor gi Alxaaji Mbay Donde Mbay, turandoo Cheikh na Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. Waaye nag di ci teg le grand chanteur muy kan? Di Ngañ Mbaye. Waaye nag di ci teg aussi Pape Malick Mbaye Thiat bu góor gi Alxaaji Mbay Donde. Waaye ñu ngi woo aussi ki nga xamante ni mooy le grand chanteur di Sam Mbuub bi nga xamante ni ci xadara bi la bokk. Waaye ñu ngi woo Moustapha Mbuub, ñu ngi woo ki nga xam mooy Alxaaji Moussa Ndiaye, ki nga xamante ni aussi mooy Pam Makhtar Ndiaye ci la bokk, ak Ousmane Kane, ak képp koo xamante ni tàggkatu yonent bi nga, képp koo xamante ni ci xadara bi ngay wuyoo, ñu ngi lay woo incha allahu rabbi dimanche nga ñëw fële ci stade ba. Li ñu bëgg nag mooy na ñëpp teel a ñëw, ñu def programme bi mu neex incha allahu rabbi. Programme ba nag yemul ci ay wey kese, am na aussi ay gàmmukat. Mbokk yi, bu ngeen déggee loolu nga xam ne bis la boo xamante ni bis bu ala daw ma la, na ko Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi doon waxee. Mbokk yi, ñuy wax ne nag ñi nga xamante ni ñooy def conférence boobu, ñooy def gàmm googu, dañ ciy defal tafsir Abdourahmane Gaye nga xamante ni du bàyyi dara ci yonent bi, du bàyyi dara ci xilaas zëb. Waaye yemuñu ci kooku nag, dañ ciy dolli ki nga xamante ni mooy Souleymane Ba, taalibe Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz boobu nga xamante ni fees dell xam-xam la def, yàlla ko yàlla lafal cat. Waaye yemuñu ci kooku nag, Mansour Diène, doomi sunu góor gi Oustaz Ousseynou Diène bi nga xamante ni moo daan def tafsir ci kër Cheikh Seydi Aboubacar Sy, moom it ca la bokk. Bàyyiwuñu kenn nag. Ki nga xamante ni nag mooy ñeenteel ba di Abdou Aziz Doucouré, turandoo Serigne Abdoul Aziz Alamine, taalibe Serigne Abdoul Aziz Alamine, moom it ca waxtaankat ya bokk. Mbokk yi, mi ngi noonu, programme ba fondation F2S TV ñoo koy organisé, mooy sama rakk yi ma àndal. Waaye nag képp koo xamante ni taalibe Seydi Hadji Malick nga, ñu ngi la ciy woo. Bàyyiwunu France, bàyyiwunu Amérique, bàyyiwunu Asie, bàyyiwunu benn réew. Képp koo xamante ni Seydi Hadji Malick lebal na la teranga, ñu ngi lay woo dimanche boobu nga ñëw ca. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm presse bi, di gërëm waa kër Cheikh Seydi Hadji Malick. Jërë ngeen jëf.